Samba yaane ngaan laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko, Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior, Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Waaw booy bu dem. Thier kii wala lii wala lii. Waaw, ana waa jàmbar.
Na bañ a yàgg rek, 2 minutes rek.
2 minutes rek si kii bi rek.
Aja mu gaaw moom ndeysaan.
Mënuñu bañal quoi.
Non, wàccee moom nu koy wàccee.
Voilà.
Boy.
Jar jox ma lumière fii.
Bàyyi mooy leen ci ginnaaw tuuti. Sëriñ bul dugg, bul dugg.
Ana Ousseyn, c'est bon.
Am képpal ko. Jaay mo
Ambroise moo la tere sa championnat d'Afrique.
Booy bu la bëgg.
Moo yóbbu France Real moo tere yow si yow championnat sa championnat d'Afrique.
Ndeysaan, dëgg la waay.
Da nga nga commencé toj. Jigéen mu tëj lamb ah te yaa leen daan yow.
Waaw.
Ndam Ba yóbbu stade tout rouge.
Dëgg la. Maa la ko.
Yaa yaa
Dañuy filmer ay journaliste.
Ma ne Bombardier sa kanam.
Waaw.
Nag bu jëm ci la rey mu dee, rey mu dee.
Waaw, dëgg la.
Sol tout rouge ngay ni roi bi.
Waaw, dëgg la.
Parce que Serigne Touba Mbacke championnat yow champion naa la.
Yow ñëw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, am na solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, amaan mbégte bu baax a baax ak contentement ñu jàkkaarloo ci yéen. Fu waay mën na si àdduna du ñu bàyyi xel rek, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Yaakaar naa tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine. Li ñuy fi indi nag lenn kese la, mooy daje bi nga xamante ni Malick Ndiaye 37 fu bëgg na ko pour waa Pikine daje ko, ñu suude wu doon benn, xëccandoo, àndandoo, dóorandoo pour que Pikine mën a nekk Pikine bi nga xamante ni année yi ñuy dugg yëpp dañuy doon Pikine bi nga xamante ni kenn musu ko woon gis si làmba ceer. Si biir loolu nag, ku nekk xam ne ni nag kii di Prince dafa am combat bu mu jëm digganteem ak Modou Anta, muy combat capital si moom. Tey ñu gis Eumeu Sène bàyyi activité am, bàyyi léppam, daal di ñëw rejoindre leen, waaye daal di ñëw bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy contact, mu nekk acte bu rafet, waaye image yi nga xamante ni képp ku nitu làmb da koy saluer. Eumeu, ñu ngi amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu Sénégal yi yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ku nekk turam ak santam, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla may ñu gudd fan ak wér yaram ak sutura, di ñaanal ñëpp. Merci.
Li ñu mel doon nañu ko dégg ay temps, Pikine bëggoon na ko, waaye tey tamit Pikine dajawaat nañu, bokk ndey bokk baay si tawaay ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye 37 fu. Mu mel ni tey Pikine am na lu ñu jëm, waaye am na lu ñu bëgg. Est-ce que mën nañu xaar Pikine bu suudewu, Pikine bu dëggu, ginnaaw bu ñu gisee image?
Non, Pikine suudewu na mos a def sax ay détails, xam nga rek kër moom du ñàkk des fois, yaa am gën a xam. Waaw, mais xam nga noonu lay demee. Waaw, dañuy def benn bloc bu am doole incha Allah.
Pour mu dëggu, pour mu dëgër, lan la laaj?
Non, dara, job rek, bokk ndey bokk baay, te ñu ngi ci incha Allah. Waaw, ñu ngi ci incha Allah. Bu baax, waaw.
Prince jëm na combat bi su la 4, drapeau Père Gaston Mbengue, Gaston Production moo tëgg combat bi ñu mel. Gis nañu léegi-léegi yéen ñaar jàppante ngeen, kontaan ngeen, macha Allah, lu neex. Lan nga jot daj si moom bi nga jàppante
Non, ma jàppee teg moom, sant naa ci moom doole, sant naa ci moom gaaw. Waaye te sant naa ni combat bi waaw bëgg na ko. Di ko ñaan yàlla su ma def ko ndam. Drapeau Gaston boobu daal yàlla na dugg Pikine.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin.
Est-ce que xam na xale bu muy bëreel di Modou Anta?
Waaw, Modou Anta champion la nag. Waaw, champion bu confirmé la, ko mën a bëre la. Waaw, mais nag ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam.
Lan mooy jeexal combat bi, bëre la, xeex la wala?
Waaw, non, loolu duñ ko wax fii, loolu moom lu ñuy waxtaan ak sama rakk la ci biir.
Am na am na si biir sa turandoo.
Waaw, di ko ñaanal moom tam am ci ndam. Ñu ngi ñaan daal Pikine waaye am.
Même Ndiaga Thiam am na combat.
Ndiaga Thiam tam ñu ngi koy ñaanal.
Waaw, Boy Waranka am na combat.
Waaw.
Jacob Balde am na combat.
Jacob Balde yàlla.
Pa kii tamit am na.
Thier kii wala lii wala lii.
Waaw, ana waa jàmbar?
Na bañ a yàgg rek, 2 minutes rek.
2 minutes rek si kii bi rek.
Aja mu gaaw.
Moom ndeysaan.
Mënuñu bañal quoi.
Non, wàccee moom nu koy wàccee.
Voilà.
Jar jar, jox ma lumière fii.
Bàyyi mooy leen ci ginnaaw tuuti. Sëriñ, bul dugg, bul dugg.
Ana Ousseyn, c'est bon.
Am képpal ko. Jaay mbër, waaw.
Ambroise moo la seere sa championnat d'Afrique.
Booy bu la bëgg.
Moo yóbbu France Real moo seere si yow sa championnat d'Afrique.
Ndeysaan, dëgg la waay.
Da nga seetaan nga commencé toog. Jigéen ñi tëj lamb ah te yaa leen daan yow deux fois.
Ay Dëgg la.
Ndam. Ba yóbbu stade tout rouge.
Maa la ko.
Yaa yaa
Dañuy filmer ay journaliste.
Ma ne Bombardier sa kanam.
Waaw.
Nag bu jëm ci la rey mu dee, rey mu dee. Sol tout rouge ngay ni roi bi.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Parce que Serigne Touba Mbacke championnat yow champion la.
Incha allah. Yow ñëw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Macha allah, macha allah, jërëjëf, am na solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, amaan mbégte bu baax a baax ak contentement ñu jàkkaarloo ci yéen. Fu waay mën na si àdduna du ñu bàyyi xel rek, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Yaakaar naa tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine. Li ñuy fi indi nag lenn kese la, mooy daje bi nga xamante ni Malick Ndiaye 37 fu bëgg na ko pour waa Pikine daje ko, ñu suude wu doon benn, xëccandoo, àndandoo, dóorandoo pour que Pikine mën a nekk Pikine bi nga xamante ni an yii ñuy dugg yëpp dañuy doon Pikine bi nga xamante ni kenn musu ko woon gis si làmba ceer. Si biir loolu nag, ku nekk xam ne ni nag kii di Prince dafa am combat bu mu jëm diggante ak Modou Anta, muy combat capital si moom. Tey ñu gis Eumeu Sène bàyyi activité am, bàyyi léppam, daal di ñëw rejoindre leen, waaye daal di ñëw bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy contact, mu nekk acte bu rafet, waaye image yi nga xamante ni képp ku nitu làmb da koy saluer. Eumeu, ñu ngi amal mbégte ak contentement jàkkaarloo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu Sénégal yi yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ku nekk turam ak santam, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla may ñu gudd fan ak wér yaram ak sutura, di ñaan la ñëpp. Merci.
Li ñu mel doon nañu ko dégg ay temps, Pikine bëggoon na ko, waaye tey tamit Pikine dajawaat nañu, bokk ndey bokk baay si tawaay ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye 37 fu. Mu mel ni tey Pikine am na lu ñu jëm, waaye am na lu ñu bëgg. Est-ce que mën nañu xaar Pikine bu suudewu, Pikine bu dëggu, ginnaaw bu ñu gisee image yi?
Non, Pikine su la mos a def sax ay détails, xam nga rek kër moom du ñàkk des fois, yaa ma gën a xam. Waaw, mais xam nga noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Waaw, dañuy def benn bloc bu am doole incha allah. Waaw.
Pour mu dëggu, pour mu dëgër, lan la laaj?
Non, dara, job rek, bokk ndey bokk baay, te ñu ngi ci incha allah. Waaw, ñu ngi ci incha allah.
Bu baax.
Waaw.
Prince jëm na combat bi su la 4, drapeau Père Gaston Mbengue, Gaston Production moo tëgg combat bi ñu mel. Gis nañu léegi-léegi yéen ñaar jàppante ngeen, kontaan ngeen, macha allah, lu neex. Lan nga jot daj si moom bi nga jàppante ko?
Non, ma jàppee teg moom, sant naa ci moom doole, sant naa ci moom gaaw. Waaye te sant naa ni combat bi waaw bëgg na ko. Di ko ñaan yàlla su ma def ko ndam. Drapeau Gaston boobu daal yàlla na dugg Pikine incha allah.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin.
Est-ce que xam na xale bu muy bëreel di Modou Anta?
Waaw, Modou Anta champion la nag. Waaw, champion bu confirmé la, ko mën a bëre la. Waaye mais nag ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam.
Lan mooy jeexal combat bi, bëre la, xeex la wala la?
Waaw, non, loolu duñ ko wax fii, loolu moom lu ñuy waxtaan ak sama rakk la ci biir.
Eumeu Junior tamit am na si biir sa turandoo.
Waaw, di ko ñaanal moom tam am ci ndam. Ñu ngi ñaan daal Pikine waaye am ndam incha allah.
Même Ndiaga Thiam am na combat.
Waaw, Ndiaga Thiam tam ñu ngi koy ñaanal ndam.
Waaw, Boy Waranka am na combat.
Waaw.
Zoko Balde am na combat.
Jacob Balde yàlla na am ndam.
Pa kii tamit am na.